La télévision internationale bi nga xamante ne mooy la télévision islamique au service de Khadim Rassoul. Ñu dikkaat nag ci jotaay bu mag bii di pencum xam-xam, fas fee yéenee waxtaanee nag tomb ju am solo. Waaye balaa ñu cee dugg, dañuy bàyyi jëwriñ Njaase mu nuyoo, bu noppee ñu soogaa tàbbi si jotaay bi incha allah.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadibihi wa sallama taslima. Ñoo ngi lay nuyu Yaya, di nuyu bokk auditeurs yëpp, di nuyu diaspora bi, doole di nuyu suma kilifa, suma wasila Cheikh Moussa Touré, di nuyu suma daara Maslakul Huda, albatiku di nuyu bépp mbokk taalibe ak bépp jullit ak képp kuy doomu aadama.
Macha allah.
Ñoo ngi lay siyaar bu wér.
Ak saa baay jëwriñ, yàlla na yàlla saa borom nangu siyaar yëpp.
Amiin.
Su ko defee, liñ daan junju ci njëlbeenu jotaay yi weesu rek mooy bu ñu nee pencum xam-xam rek mooy pencum njariñ. Te nag waxtaanee nañ fi ay tomb yu wuute, waaye bi yoon nag ñu fas yéenee waxtaanee tomb boo xamante ne daanaka dañ cee toll te war koo waxtaanee, ndax jàpp nañ ni itte yi ak lépp ci loolu la jublu, muy màggal Tuuba. Waaye nag mbir balaa nga cee xuus wala ngay wax kenn njëriñam làmboo, da ngay wax doomu aadama bi jëmmi màggal gi ci boppam moom mooy lan ak lu ko sabab. Ndax Cheikh Moussa Ka day wax naan lu waay amul pas-pas ba doo ca bokk, te kuy ñëwit te fasoo wëñ moom mboos ba jagadi. Mu ne it lu waay fonkul ba lu waay réere baatin ba du fonk saayir sax. Kon nag dafay mel ni fexe gindi jaamu yàlla yi ci ñu xam jëmmi màggal ak lu ko sabab day jiitu, ñu soog a xemmeem loo jaamu yàlla yi màggal ak wax leen nan lañ koy defee. Tey nag ñu fas yéenee traité benn thème muy waxtaanee cause màggal Touba. Waaye nag mënuñoo dugg ci cause màggal Touba te waxtaanee wuñu jëmmi mouridisme, maanaam ci cadre l'islam. Kon tey jëwriñ, mu mel ni tomb bi cause màggal Touba la. Waaye nag maa ngi koy junj ne mën a mënee suta dugg ci cause yi te waxtaanee wuñu jëmmi mouridisme, maanaam lan mooy ak murid, ba jaamu yàlla yi xam li Sëriñ Touba ñëw indi lu mu doon, pour bu ko defee nit ñi gindiku ba xam maanaam kon lan moo sabab sëñ bi ñu bëggoon koo jàpp génnee ko, wala ñu jàpp ko génnee ko, exilé ko, ba bés boobu nga xamante ne moom mooy bés bi ñu ko naroon a exilé, mu jël ko def ko muy célébration wu màggal Touba. Kon nag njëkk loolu, mouridisme ci cadre islam, jëwriñ, lañ bëggoon nga indi ñu ci ay leeral.
Bismillahi rahmaani rahim. Yaya, mouridisme baatu nasaraan la. Ay na muridullah.
Muridullah.
Lu may ana ki na mu dem ci yàlla. Boo koy firi ci tubaab, le murid mooy quelqu'un qui a la volonté, wala ñu ne l'aspirant, ki nga xamante ni moo namm dem ci yàlla. Kooku la ñuy tuddee murid. Donc boo koy xool tey jii, bu ñu ko doon traduire dans la langue universelle, mën nañ ne c'est un étudiant.
Kuy sàkku.
Kuy sàkku, wala ñu ne taalibe la. Taalibe mi ngi bàyyeekoo ci baatu arab bi ñu tuddee talabu, mooy kuy sàkku.
Kuy sàkku.
Donc murid mooy ki nga xamante ne day sàkku. Lan lay sàkku? Xam ku mu bëgg a xam boroomam. Murid mooy koo xamante ni day sàkku, lu muy sàkku mooy àgg ci boroomam. Donc moo tax ñu tuddee ko yoonu murid.
Yoonu murid.
Donc murid, c'est l'aspirant. Mais yoon bi nga xamante ni nag ci lañ ko war a jaarale, yoon boobu yàlla mi ngi ko tegtale ci alxuraan, muy siraatal mustaqim.
Mooy yoonu njub.
Loolu mooy indi tey jii booy julli, boo àggee ba ci ihdina siraatal mustaqim, nga ne yàlla woon ma yoon bi jëm si ci yow. Mu mel ni yàlla bu nammee nangu sa ñaan, dalay boole kenn ci ay yonentam, mu wommat la, jaarale la ci yoonu murit, àggale la ci yàlla.
Macha Allah.
Dégg nga, donc rapport yóbbu tur bi ak l'islam, maanaam l'islam tool la. Mën nañ ko joxe misaal ci tool. Tool boo xamante ni foofu la ñuy liggéeyalee yàlla, foofu la ñuy jaamoo yàlla. Parce que jaamu yàlla dafa ne xam leen ma doog maa jaamu. Jaamu bi au sous-entend liggéey, parce que ko am sa sagg da nga koy jaamu.
Ku am sa borom da nga koy jaamu. Donc jaamu bi mooy liggéeyal ko. Léegi Yàlla li tax mu ne balaa ngeen may liggéeyal wala ngeen may jaamu, xam leen ma ba noppi, mooy xam li Yàlla bëgg. Donc loolu mooy loolu moom mooy sa loolu mooy teg islam comme tool. Tool boo xamante ni fa la Yàlla di embaucher góor Yàlla yi nga xamante ni ñoo fa accéder. Léegi nag yoon bi lay yóbbu ci tool boobu nag, mën nañ ko tuddee yoonu murit. Waaw, wala ñu tuddee ko siraatal mustaqim, wala ñu tuddee ko al shariatu, wala ñu tuddee ko al tarixatu. Yooyu yëpp ay yoon lay tegtale yi nga xamante ni fan la lay yóbbu ci tool boobu. Tool boobu la ñuy tuddee islam. Islam mooy xaqiqa, xaqiqa mooy dëgg, la sincérité.
Dëgg la.
Tu vois, maanaam liggéeyal Yàlla dafa xaw a complexé, jaamu Yàlla dafa xaw a complexé. Moo tax saa su nekk gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci rañaan bi, ba mu demee ba ci sadratul muntaha, après fa bàyyi Jibril continuer yoonam. Yàlla bañ mu wéet, mu koy def muy dégg baatu Aboubacar Sadiq, mu yaakaar ne Aboubacar dafa nekk. Ba mu waajee Yàlla, Yàlla dana ko fii mbindeef mosu fi teg tànkam.
Fee teg tànkam.
Mais du Aboubacar moo doon wax, mais maxaama saadixin gi moo doon wax, muy la sincérité.
La sincérité moo doon waxee ci làmmiñu Aboubacar.
Moo doon waxee ci làmmiñu Aboubacar. Est-ce que yaa ngi kon fii mën nañu am nit ku nekk, mën nañu am façon xam-xam bu nekk, mais ce qui est très rare mooy nit ku sincère, nit ku dëggu.
Nit ku dëggu.
Moo tax Sëñ Tuubaa dolli ci murit saadix.
Saadix.
Murit saadix mooy murit bi nga xamante ni dëggal na. Léegi kan mooy murit bi nga xamante ni dëggal na? Mooy murit bi nga xamante ni joxe na boppam, jaarale nañ ko fi nga xamante ni foofu lañ ko war a jaarale, ba àggale ko ci boroomam, ba mu wëlbatiku nag di liggéey ci toolu boroomam. Kooku mooy saadixin gi.
Dëgg la, te Alxuraan sax noonu la ko tënkee, ndax dañu ñi gëm Yàlla, gëm yonent bi, te duñu sikki sàkk, ba noppi yëkkati seen bakkan ak seen alal joxe ko, mu ne ñooñu ñooy saadix yi.
Ñooñu ñooy saadix.
Ñooy dëggal yi.
Ñooñu ñooy saadix yi. Léegi nag liggéey bi mi ngi noonu. Léegi bu ko defee, xamu nit ki mënta doon murit te nekkul jullit.
Dëgg la.
Te nit ki pour mu nekk jullit, il faut que mu tudd baatu seede yi: ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Gëm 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 yonent yi, gëm téere yi, gëm gëm bis penc, gëm ndogal yi. Loolu mooy base bi.
Mooy base bi.
Islam bi mooy da nga julli waxtu juróom, woor weeru koor, natta asaka, dem màkk boo ko mënee. Al ihsan nag mooy nga sellal. Mooy nga sellal mooy, wala bokk ñu ne mooy nga rafetal.
Ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, dane al ihsaan an taxbudullaaha ka annaka tara fa in lam takun tara innahu yaraaka.
Jaamul Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis, boo ko gisul jàppal ni moom Yàlla mi ngi lay gis. Te man l'islam jàngale bi dama koy tënk ci ñeenti tomb. Gëm mooy bunt bi, jub moo ci topp, moo la ñuy wax sharia, jikko yu rafet moom la Yàlla taggee woon yonent bi, ba pare sellal.
sallallahu alayhi wa sallam, Sellal.
Jaamu Yàlla jëntul ñeenti tomb yooyu: gëm,
jub,
jub, jikko yu rafet, ba pare sellal.
jikko ju rafet, Ba pare sellal.
Sellal bi nag mooy waral nit ki di jaamu Yàlla ba pare dem di jaayante wala di jéem a xam ndax li muy jaamu Yàlla, Yàlla nangu na ko am déet. Ndaxte xam nga tey jii bu ñu waxee sellal, cela veut dire que ne war nañu xam lan mooy selladi.
Lan mooy lu selladi.
Léegi nag sellal ñu mu nekk lu nga xamante ni, xam nga tubaab sax dafay wax un saint.
Un saint, waaw, la sainteté.
La sainteté. Ce qui est saint mooy ce qui est pur.
Ce qui est pur.
Loo xamante ni raxul dara.
Raxul dara, dëgg la.
Comprendre nga? Léegi au-delà de cela, sainteté dafay diviser wu en des partitions. Dimension environnementale, physique, am dimension mentale, am dimension spirituelle, am dimension divine.
Dëgg la, dëgg la.
Comprendre nga? Quand on parle de la sainteté aux dimensions environnementales, on dit que un environnement sain, cela veut dire que un environnement bi nga xamante ni C'est pur, il y a pas de gaz toxique, environnement bu set la.
c'est pur quoi.
Là-bas on parle de l'hygiène.
De l'hygiène
L'hygiène de vie. Tu vois, nga xamante ni dëkkuwaay bi, environnement bi, les images, tu vois. Foofu boo xoolee, ñi ëpp ñu koy traité mooy ñu ñuy tuddee les écologies.
Les écologies.
Tu vois, écologie. Léegi yow boo ñëwee jël aussi dans le domaine physique, quand on parle un corps sain, cela veut dire que un corps bi nga xamante ni il est en bonne santé.
Il est en bonne santé, dëgg la.
Donc te santé physique mi ngi dépendre ci santé environnementale. Santé environnementale boobu, parce que li ngay lekk, li ngay naan, li ngay nooyi yëpp dafay dépendre, dafay répercuter ci sa état de santé.
Moo tax ñu ne le milieu détermine l'individu.
Très bien. Léegi bu fekkee ne environnement bi ngay dund, wala li ngay consommer, wala li ngay nooyi, wala li ngay lekk baaxul, munoo fexe ba am Am wér-gu-yaram bu baax.
wér-gu-yaram bu baax.
Xam nga, léegi nag santé physique boobu dañuy ñëwee ci dimension physique, foofu dañuy indi santé. Te santé, il y a des règles et des lois sanitaires.
Dëgg la.
Te tey jii bu fekkee ni tey jii environnement bi dafa impur, foofu dañuy jëlee, dañuy wowi les environnementalistes.
Les environnementalistes.
Waaw, ma ñi nga xam ñooy saytu jaww ji.
Ñooy saytu jaww ji.
Xam nga, di mesurer gaz carbone yeeg, tu vois, kii sphère yeeg, couche d'ozone beeg, maanaam lépp li nga xamante ni mooy gaañ univers bi, parce que univers bi jëmm la comme ñun.
Dëgg la.
Tu vois, di nga des temps yi catastrophe naturelle yi am.
Dëgg la.
C'est dû à les produits toxiques yi nga xamante ni, mais gaz kii yi nga xamante ni les grands pays, des grands industriels, ñoom ñoo koy produire.
Dëgg la.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Kooku benn faculté la boo xamante ni am na ñu ko xam, ñu docteuru loolu.
Si, parce que ñoom bu ñu bëggee saytu barab sax, dañuy indi ay kii, ay appareil radioactif. Su ko defee, bu ñu ko sampee, dañuy xam fii lan moo fi pollué wu ak yooyu noonu.
Très bien. Ak lan moo État de pollution bi fu mu toll.
nga xam ne ci côté environnemental. Ak ça.
Loolu benn domaine la, à part le domaine de la science. Nga ñëw ci domaine physique. Tey jii boo bëggee xam sa état de santé fu mu toll, mais foo nga am docteur.
Dëgg la.
Nga dem hôpital, foo nga am docteur. Te raison médicale daf lay pousser sax yow pour ngay dem di def consultation wala ngay def bilan, soit chaque 3 mois wala chaque 6 mois wala chaque année.
Dëgg la.
Est-ce que comprends, pour mën a xam sa état de santé. Maa ngi lay expliquer yoonu murit, ah.
Dëgg la, maa ngi ci maa ngi ci ligne bi ba tey.
Est-ce que yaa ngi Dégg? Xam nga, léegi foofu docteur bi nga xamante ni moom mooy saytu sa wàllu physique, kooku da boo demee ci moom, da ngay jébbalu ci moom.
Dëgg la.
Xam nga, yaay dañu yaakaar ni jébbalu ci côté sëriñ rek la am.
Dëgg la.
Mais nit ki boo demoon hôpital tey war a dara dal la, nga bëgg ko la faj, xam nga da ngay dem hôpital. Te boo demee hôpital, doo dugg rek koo gis mu am sol blouse bu weex rek nga jox ko sa bopp.
Déedéet.
Comprendre nga? Il faut que nga dem, ñu ne la sa corps physique lan moo ciy metti. Su ko defee, boo waxee lu lay metti, ñu xool ban département lañ lay lañ lay Lañ lay orienté.
Dëgg la. Orienté.
Comprendre nga? Am ñii dañuy spécialisé wu ci bët, ñii spécialisé wu ci nopp, Ñii spécialisé wu ci bëñ, ñii spécialisé wu ci der, dermatologue, ñii spécialisé wu ci affaire yax, ñi si, tu vois.
Waaw, les neurologues. Waaw, effectivement.
Donc yooyu yëpp ay tegtal la.
Dëgg la.
Comprendre nga? Ça c'est que loolu mooy concerne la santé physique. Mais am na suñu s'appelle la santé mentale. Mais foofu am na yeneen xeetu docteur yoo xamante ni dañu dee docteur physique, mais ñoom la ñuy woowee les psychologues.
Les psychologues.
Tu vois, ñooñu ñoom ñoo lay les perturbations la, ñi am dépression, ñi nga xamante ni ñoom ñoo am des pensées yoo xamante ni c'est des pensées négatives, tu vois, nga xamante ni ils n'arrivent pas à comprendre, tu vois, pourquoi ils sont nerveux, pourquoi ils sont dépressifs, lan moo tax ñuy mer fu ñu toll, lan moo tax ñuy am du amuñu satisfaction, du ñu bëgg, lan moo tax comprendre. Ñooñu am na problème yoo xam c'est des problèmes mentaux.
Léegi loolu psychologue bi moom moo ko war a traité.
Loolu Loolu psychologue bi moo koy traité, te yooyu yëpp l'islam daf ko indi, tu vois. Fekk nag des na léegi problème mental foofu. Il faut que tamit ñu xam xel yan xeetu feebar ñoom ñoo koy animé. Ce qui rend la mentalité impure mooy ce qu'on appelle le scepticisme, mooy ñaaw njort.
Ñaaw njort.
Ñaaw njort bokk na ci feebaru xel yi.
Dëgg la.
Ñàkk wóolu kenn, tubaab bi di ko tuddee le scepticisme, wala ñu ne le doute.
Doute.
Maladie de la doute, sikk sàkk. Xam nga loolu boo bëri na philosophe yoo xamante ni feebar boobu moo leen dal.
Moo leen dal ak sax.
Parce que philosophie, la majeure partie dañuy ne ñoom du ñu gëm fii ak gisuñu. Te.
Te Yàlla buur la boo xamante ni kenn du ko imposer.
Déedéet.
Da nga koy nangul ba pare mu won la.
Dëgg la.
Mais boo ko waxee balaa ma lay nangul foofu nga won ma ba pare, boobu dafa mel ni da ngay imposer sa borom.
Ak sa.
Est-ce que dëppoowul ak yar ak teggin?
Absolument.
Yaa ngi dégg wax ji.
Dëgg la.
Kooku mooy dimension mentale bi. Léegi am na dimension boo xamante ni dimension xol la. Dimension xol boobu nag, foofu c'est le centre d'énergie bi nga xamante ni moom mooy animer sa jëmm yëpp, parce que nit ki, nit koo mënti gis, ñaari énergie ñoo koy animer, muy bëgg ak ragal.
Ak ragal.
Nit koo gis muy dox rek, ci lim bëgg ci loolu lay wëy, lu mu ragal lay daw.
Lay daw. Dëgg la.
Léegi nag ñaari faculté yooyu nga xamante ni ñooy animer doomu aadama, mais ñaar yooyu il faut que nit ki mën a xam parce que li muy bëgg lan la, li muy ragal lan la.
Dëgg la.
Tu vois, te su boobaa xol bu fekkee ni yow xamuloo li muy bëgg lan moo tax mu bëgg ko, li muy ragal lan moo tax mu ragal ko, mais foofu su boobaa dafa am benn feebar bi nga xamante ni moom moo lay dugg, moom la ñu tuddee ignorance.
L'ignorance.
Ñàkk xam.
Ñàkk xam.
Feebar la.
Feebar la, tawat la.
Feebaru xol la.
Dëgg la.
Te ñàkk xam boobu nag moom mooy jur yeneen xeetu feebar yoo xamante ni moom la Sëñ Tuubaa si tuddee ci Masaalikul Jinaan, mooy les vices cachés.
Dëgg la.
Mooy jur iñaan, rëy, soxor, ngistal.
Dëgg la.
Moom la ñuy tuddee les vices cachés. Dafa am vice yoo wax mooy feebaru biir yi.
Dëgg la.
Feebaru biti yi nag mooy fen, sàcc, njaaloo ak rey nit ak mooy. Yooyu mooy feebar yi feeñ.
Mooy feebar yi feeñ.
Mais yooyu feeñ nag, yi nekk ci biir ñoom ñoo ko jur.
Dëgg la.
Léegi nag bu ko defee yi ci biti am na docteur yi nga xamante ni ñoo ko yittewoo di ko faj.
Dëgg la.
Yi ci biir tamit am na yeneen xeetu docteur yoo xamante ni ñoom ñoo koy faj. Docteur xam-xam boobu nag nga xamante ni mooy faj xol, xam-xam boobu la Yàlla dénkoon yonent yi.
Dëgg la.
Léegi nag yonent yi ñoom seen rôle moo doon woo jaam yi, génnee leen ci lëndëm pour indi leen ci leer. Mais pour ñu indi leen ci leer nag, il faut que ñu xar seen xol, raxas ko, génnee ci loolee nga xamante ni mooy lëndëm, pour que Yàlla mën ci wàcc, parce que xol mooy kër Yàlla.
Dëgg la.
Boo ci defee leneen lu dul Yàlla, Yàlla day génn xol boobu.
Bàyyi la ak loolu.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
Dëgg la.
Léegi nag ci dimanche xam-xam boobu nag yonent bi ba mu demee, wàllu wi ñoom ñoo ko donn. Moo tax yonent bi dafa ne, Yàlla mu ne ci Alxuraan, topp leen Yàlla ak yonentam ak borom ndigal yi.
Waaw, ati ullaha wa atihu rasul wa ulul amri minkum.
Te looloo indi sëriñ borom ndigal yooyu mooy ñi nga xam ñoo donn xam-xamu yonent bi.
Dëgg la.
Ngir lan? Yonent bi ba mu demee xam-xam boobu yóbbaalewu ko, da ko fi bàyyi. Bu ko defee ñooñu doon xam-xam boobu continuer di def liggéey bi nga xamante ni moom la yonent bi doon def ci xolu jaam yi.
Ak sa.
Loogi diggante yoonu murit mi ngi noonu, bàyyiwul dara. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Bu xol boobu demee nag ba sell, su boobaa ci la Yàlla di ciy doog a wàcc. Moo tax foofu ngay dégg Sëriñ Tuuba muy wax yonent bi Muhammadu tabibinal hakimi,
Aska salaamay rabbi al karim.
le docteur de notre âme. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
Dëgg la.
Moom lañ boo demee dans le cadre du soufisme, ñu ne c'est un docteur de l'âme.
C'est un docteur de l'âme.
Waaw, dafa am docteur de l'âme, am docteur physique.
Kii mooy faj tawati yaram, kee di faj tawati xol.
Te ci faj tawati xol. Mais docteur physique bi nag, science boobu Yàlla daf ko bàyyee képp kuy mbindeef te am xel.
Dëgg la. Nga xam ne c'est rationnel quoi.
C'est rationnel, c'est logique, c'est la philosophie, c'est la science rationnelle. Kooku Yàlla képp ku ci def effort di nga ko am. Mais la connaissance de la médecine de l'âme boobu, ku gëmul Yàlla doo ci am accès.
Dëgg la. C'est
Ku gëmul Yàlla doo ci am accès, parce que xam-xam boobu Yàlla daf ko castré.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag ñi nga xamante ni nag ñooy les mystiques, muy góor Yàlla yi, ñoom xam-xam boobu la ñu am. Léegi nag dañuy soxla yow mi nga xamante ni yaa bëgg ñu faj sa ruxu, ubbi sa xol, def ci Yàlla, jébbalu bi ngay jébbalu ci docteuru saayar bi nga xam ne tey jii boo feebaroon, boo demee hôpital, docteur bi bu ne la toogal nga toog, bu ne la tëddal nga tëdd, bu ne la summeekul nga summeeku, lu mu la wax def ko nga def ko te doo ci teg baat.
Summeeku, dëgg la.
Mais sëriñ bi loolu lay soxla ci yow pour mën la faj.
Dëgg la. Dëgg la.
Moo tax foofu Cheikh Moussa da doon wax ni lu saayaru rek moo baatinu.
Moo baatin, dëgg la.
Waaw, léegi nag sëriñ bi bu ko taalibe bi ñëwee jox boppam sëriñ bi.